Aziz yële bu mu sol ba jël ko teg ko ci mbalit ba, man Samba Nguer soxlaatuma ko.
Dëgg la Yàlla.
Bu Abdou Aziz Ba sol ba jël ko teg ko ci mbalit bi, man Samba Nguer soxlawuma ko.
Kii di Aziz Dabala ba tey li nga xam ne moo di ay xaritam di gën di génn di indi ay témoignage ci li nga xamante ne nii moom lañ daan dund ak ki nga xam ne moo di Aziz Dabala ak ki nga xamante ne ni mooy Boy Wally, ñi nga xam dañ leen a fekkoon ñu rey leen reyin bu ñaaw. Tey jii nag moom lañ leen bëgg a digtal, muy xarit boo xam ne dafa sës rek ki nga xam ne moo di Aziz Dabala, di leen wax abonné leen tey like tey partagé, ñu mën di leen digtal suñuy vidéo. Kon déglu leen ko te ñëwaat.
Wax dafa méngoo. Léegi ñu doon laaj, est-ce que yow affaire passeport bi jotoon nga cee waxtaan ak Aziz, ndax dañ ko nangu woon? Est-ce que ba mu jugee réussi jotoon nga see waxtaan ak moom? Parce que ñun dañoo bëgg loolu mu leer ñu tous, parce que loolu moo lëndëm si suñu bopp.
Sama xalaat bu gàtt, parce que dégg naa ñuy wax loolu. Beneen bi mooy après passeport boobu amoon nañ ci problème ñoom ñaar, suma juumul, ba ma gis ay interview ñoom ñaar ñu Aziz def ay sorties ci moom. Mais après passeport boobu suma juumul sax jeex na, parce que boobu li ci desoon bëriwul. Waaw, sànq leeral naa ko loolu passeport bi, mais moog Laye Ananas amoon nañ ci ay werante ci passeport boobu, amoon nañ ci ay wax quoi ñoom ñaar.
Ok.
Voilà.
Dama bëggoon a xam ba xam.
Sara dafa demande Sara.
Dafa am lenn loo xamante ne dañ ko nekk di ko wax, ñi di naan am na wala amul. Cant yi dañu ne cant dafa amoon si la Aziz Nabou moo ko génnee yóbbu ko ci cant yi, après si la ko jëlee ci cant yi wàccee ko rond point xel bu bees, ñii ne rond point Dominique la ko wàccee, mu dem hôpital jël perfusion. Après si la ñii ne tamit da ko déposé këram la ko déposé, si la gars yi ñëwaatee ci biir këram def li ñuy def. Ñu bëggoon xam foofu noonu ay leer ba xam exactement noonu la demee ou bien.
Comme li ci sénégalais yëpp am, moom laa ci am, parce que man moment boobu sama doomu mag bu ma bokkal ndey ak baay lañu rey. Man semaine yooyu yëpp génnuma. Moment boobu noonu li ci comme yow question li nga ci am nii, man loolu laa ci am. Xaw yëguma cant, yëguma dara, parce que man ki ñu xale bi ñu rayoon te Aziz génnoon def ci sortie, mook Aziz 6 jours lañ rawantee. Kon cant yeeg yooyu yëpp man fekkewu ma ko, aw ma ci nag lu ma leer loolu. Comme ni ko tous les sénégalais xamee laa xamee, parce que dafa ma fekkoon ci naqar.
Leer na.
Voilà.
D'accord. Léegi waa team commentaire ñooy laajte, ñu ne ba xam avant Aziz di décédé moo ndax mook Nabou Leye dañu amoon problème, ba xam yow yëgoon nga ko ou bien.
Non, gisuma woon seen problème, parce que ñoom ñaar tout le temps ñoom ñaar ñooy nekk. Ma gis leen ci ñuy publier ay photo, ay vidéo TikTok ci compte Aziz, ndax man compte Aziz dama koy chaque jour dama koy seetaan, parce que day dugal ay son ancien son rétro di ko fecc. Son bu mu fecc daf may envoyé ni ma xoolal bii ndax baax na, af noonu ma ne ko baax na, mu dugal. Waaw, ñoom ñaar li ñuy nekk moo ëpp comme man li may nekk ak Aziz. Nabou ak Aziz tout le temps ñoom ñaar ñoo doon nekk, voilà.
Dafa am ku fi yéeg di wax ne ñu ne ko danga bañ la gisee nga dem ci beneen live di dem di défendre Lay Ananas, waroon nga ko def génn wax ne rek naka la tudd, justice pour Aziz. Si loolu lañ leen doon xaar, mais pas ngeen di dem di défendre koo xamante ne peut-être que mook Aziz à la fin un problème. Moom mu ñëw répondre ñu, mu ne ñoom dañu am ay kilifa te seen kilifa yi ñoo leen ne ngeen ñu noppi. Léegi ma bëggoon a xam kilifa yooyu noonu, ba xam yéen ñi nga xamante ne yéen ñoom ñoo leen jiite, ba xam nan ban taxawaay la ñu am ci famille Aziz instant bii nii.
Waaw, xam nga nag man lu weesu association danseur bi mbalax chorégraphie bi Pa Moussa jiite, man nekkaatuma ci beneen association muy benn. Ñi yéegoon nag di wax ci Laye Ananas di ko défendre, parce que dama jàpp ni nul n'est parfait, parce que mënuma gëm tension bi fi mu egg nii naqar am, parce que tey jii nii àdduna boo ci nekkee, Yàlla bi mu sàkkee nit ñi ba pare dafa tànnaat ci biir nit ñi borom xel yi, parce que nit bu amul xel rek moom mala ñoo yem. Te képp kuy wax war nga mën a ànd ak sa sang froid, xam li ngay wax, parce que mën a wax wax neex na trop, mais xam li ngay wax tamit baax na. Voilà, man moom wax dëgg Yàlla diggante comme kaawu Aziz ak Laye Ananas, man bi Aziz bàyyee man Samba Nguer dama bàyyi. Parce que compagnie boobu laa nekkoon, man am naa sama collectif bopp, gisatuma lu ma fa doy.
Laye Ananas doyatuma, ma bàyyi loolu, man la concerné.
Dëgg la.
Parce que man fi ma ko teg mooy Aziz yële bu mu sol ba jël ko teg ko ci mbalit ba, man Samba Nguer soxlaatuma ko.
Dëgg la. Te Yàlla.
Yéen a ngi may dégg bu baax? Est-ce que yéen a ngi may dégg?
Ñu ngi lay dégg bu baax.
Ñu lay dégg bu baax kay.
Yére bu Abdou Aziz Ba sol ba jël ko teg ko ci mbalit bi, man Samba Nguer soxlawuma ko.
Dëgg dëgg.
Parce que fii bëri na ay artistes yoo xamante ne ay artistes lañ quoi, jàpp nañ ni dañu intelligent, mais dañoo kanasu, parce que art dof du ko def, boroom xel a koy def.
Yaa gore. Yaa gore.
Parce que dama leen di nettali benn affaire bu ndaw ci Laye Ananas. Bi mu ñëwee créer compagnie am, yàgg na, parce que man damaa juddu dégg Laye Ananas, daan ko gis nii, amoon rêve nag liggéey ak moom, ma rêve boobu nekk réalité. Mais bi mu ñëwee moom teg compagnie, maa ngi développé sax, ngeen baal ma, bu leen neexee tamit ma yem ci question bi.
Noonu demal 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 demal. Demal.
Yesaay bi mu créer compagnie bi, ñun ñëpp ñu demoon ci stage bi, mu soxla ñu, ñu ngi doon répété théâtre Verdict. Mais bi nekkee théâtre Verdict di répété, Laye Ananas bi mu ñëwee dafa ñu dama leen di utal salaire. Ñun ñëpp ñu kontaan. Fecckat bu fa nekkoon Lion of Africa wala tëggkatu sabar wala leneen loo fa nekkee woon, booba déggee di nga xam ne kii lii muy wax dëgg gu wér péng la bu nit mënul déplacer. Dafa nit ñu dama leen di utal salaire, salle bi day nekk ñaari salle, numéro 1 ak numéro 2. Numéro 1 bi Pikine lay ne, numéro 2 bi Géejawaay. Ku pourfait Géejawaay ñu indi la ci numéro 1 bi. Chaque fin du mois dama leen di fay. Gisuñu dara,
Partagé leen ma live bi Dada waaye Dada soxla naa ko fi de Dada.
gisuñu dara. Man Samba Nguer gisuma, tax xam naa ni gars yi gisuñu. Deuxième bi, man ci ay wax lay jàppee nit.
Ak xam kan ak kan sept personnes. Dagg nañ bee ci xaalis.
Man ci ay wax lay jàppee nit, parce que man boo nekkee mag, boo waxee mu déplacé wu, nga waxaat mu déplacé wu rek, nga waxaat mu déplacé wu rek, man sama xel day tey. Te am na lu ma doon waxtaanee Aziz chaque jour, ñu koy waxtaanee maag moom bu ñuy ànd di dem di répété ji place du souvenir, parce que dañoo mujjee déplacé wu jóge Pikine dem place du souvenir. Léegi nag affaire bi dem ba commencé di luus suñu bopp. Bi voyage amee, contrat riche am na benn xale bu jigéen bu ñuy wax Rokhaya, mi ngi Japon actuellement. Salle ba kenn gënu ko fa jàpp programme bi liñ war a fecc yóbbuwuñu ko. Man jooytuma sam bopp de. Am ñoo xamante ni defuñu ci salle bi weer, bi ñu ñëwee dañ leen a yóbbu. Balla Ndiaye man maa ko fekk këram, mi ngi may dégg, barki alxuraanul karim, parce que sama xarit la, parce que ñoo misuma def lu ñaaw, sama frère la, jàmm la ma yéene, jàmm laa ko yéene. Mu ndara woo ay site internet, man ko teeyal, lan mooy voyage, lan mooy tukki, lu jot yomb, Yàlla xamul mérite, lu jot la xam, delloosi ko. Mu nangul ma, dégg ma, dégg li ma ko wax. Man bi gaa yi jógee riche, ma gis ay détails yu ndaw, Aziz bàyyi, man ci laa bàyyi, ndax mag kenn du ko nax ñaari yoon. Am na loo xamante ni doonatul nax, tayeef lay nekk. Ci laa bàyyee ki ñuy wax Laye Ananas, ma xam ni man li ma soxla nekkul ci moom.
Dëgg la.
Bu nekkee voyage kese la, visa Schengen boobu noonu, Italie, France, Belgique, du fa yóbbu, du mu fa yóbbu, parce que bu la ndaree yóbbu dem ba foofu jël fa ay artistes jaay visa bi. Ñun ñëpp xel lañ yor, ku fi sa xel sëgg tamit yow la neex, mais man moom sama xel mi dama koy étudier.